Xat way aw Sénégal ba tey mu nga am, maa ngi ànd ak moom de. Yàlla dogal ma ñibbi sama kër, ñu tasewaat, ma ñibbiwaat fii. Ah, avant corona bi lépp, mais billahi wallahi watallaahi, barke sëñ Abdou Karim, kii ku woy fii mooy sa baay. Xëy na nag amuñu guñ moyen nii, mais ku taxaw fii woy fii Xaadim moo la mën. Man xam naa way, xam naa fu may woyee.
Mbay, am ngeen moyens yi sax, ndax moyen moom moyen weesuwul télé jógee fële ba fii ngeen jaral leen déplacé wu. Xaadim, vraiment xanaa dañ naan li ci kanam raw li bët rek, te li nga wax peut-être yàlla na la Yàlla fekk ci loolu. Li nga ne carrière bi, xam nga ne yow di nga am, xam nga ne yooyu yëpp, waaye yàlla na la Yàlla fekk ci loolu. Tey nag damay ñëw ñu bëgg waxtaanee aar xale yi ndaw yi. Bu ñu wax, bu ñu ne musique léegi Sénégal, wax Wally Seck, wax Sidi Diop, wax ñoom Tarba Mbaye ak ñoom Ibro Naajo, xale yooyu ba ci ñoom Sidika, ñooñu nga xam ne peut-être bu ñu ne xew sax ñoom ñoo xew. Yàlla na leen Yàlla defal ñu gën a xew. Waaye yow, aaru Sénégal léegi naka nga ko jàngatee?
Ni ma ko jàngatee mooy fi mu ne nii ku jóg waay da ngay gis koo xam ni Pero Zako bu egg sax mënu ko, mais day am jàppale. Dégg nga ma, déggoo ma de. Pero Zako bu egg Moussa du ko mën de, mais day am ñu ko jàppale, def ci moom lu bëri, mu génne kaset. Ñi koy jënd xam nañ li neexul na, mais foog ñu jënd ko. Barke Serigne Sallou Mbacké, ñi koy jënd dañuy xam ne lii dara neexu ci, mais dañu koy jënd ndax ñi ko jàppale la. Da ngay gis koo xam ne mënul kooko dàq way ci Afrique, mais du ci dal. Loolu mbirum Yàlla la daal, Yàllaay maye. Barke Serigne Fallou, mbirum Yàlla la daal noonu.
Noo jàngatee milieu art bi? Milieu art bi ci boppam, lan boo doon soppi yoo tey jii, lan lañ ci war a soppi, wala buñ doon changer, lan lañ ciy changer fu mu toll nii?
Non, fi mu ne nii li gars yi di way tegu na, baax na. Li gars yi di way neex na.
Moo ci sa xarit yow?
Man Waly moom, kooku moom daf ma jabar jee ma bëgg, soxna ay dara kooku ma bëggal boppam. Ne Waly moom nee na ma Xaadim, man xam nga lu ma wax sama yaay, Xaadim man bëgguma li Xaadim li tax ma bëgg ko, sama jabar moo bëgg Xaadim, ndax sama rakk yi nekk Gàmbi, F ak Abu, jabaru Waly dafa mus a ñëw, may way ci sama néeg laa nekk di way de. Mu ne Abu wol ma kooku di way noonu. Faafa ak Abu, sama yaay ak seen yaay ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, wëli moo toog sama yaay. Waaw, ma ñëw mu may ma 2000 dalasi, may woy muy jooy nii comme xale, naan ma yaa dàq woy ci monde bi, di ma mbalak, naan ma bu ma Waly takkul woon maa jënd guro nga takk ma. Mbalak quoi, naan ma Waly bu ma takkul woon man maa jënd guro yow nga takk ma. Di ko wax Abu ak Faafa. Sëñ Fallou rek, yàlla na jaar-jaar bu metti bi rek dañ foofu laay waxee.
Sa diggante ak waa làmb ji nag, sa diggante ak waa làmb ji, ndax gisoon nañ sa wayjur bu góor fi mu tolloon ci làmb ba duudu yaaykat yi bu wéyee Ama Baldé, xam naa Ama gi sax di nga ñu ko mosal léegi balaa ñuy dem. Bu wéyee Ama Baldé, làmb daal du neex bu dee gisuñ ci jëmmam jooju. Waaye yow, sa diggante ak waa làmb ji, ndax fa ñu tegoon sa papa teg nañ la fa?
Fi ñu tegoon sama papa fu ko raw lañ ma teg fi mu ne nii, ndax ñoom fi mu ne nii ñoom ñoo ma soxla. Ama Baldé, xam na la sama yaay bu may dugg Xaadim moo may dugal, mook Modou Lo. Sama yaay nee na ma Ama nee na buy dugg soxlawul man ma dugal ko, soxlu kenn dugal ko, nee na ma Xaadim moo may dugal. Li jugo ni ko sama papa jigee woon, noonu laa ko jigee. Moom xam na lool, fu ma fekk day yëkkati xaalis bu bëri may ma ko, jarul noddu sax. Barke Serigne Fallou Mbacké, waa lamb ji ñëpp a ma bëgg, sama papa Bekaay, Gaston, ñëpp, promoteur yëpp ma bëgg, Kanji, Xaadim.
Est-ce que seen ndimbal niñ la war a dimbalee mu ngi ñëw, ndimbal gaa ngi ñëw?
Nin ma war a jàppale, non, jàppale wun ma noonu nag. Waaw, jàppale wun ma noonu moom.
Xam nga Xaadim, da ciy baax parce que am na yenn yoo xam ne du vie privée, yenn yoo xam ne lu war la, sa vie professionnelle la, sa liggéey la. Kon dafay baax boo toogee ak nit ñi nga jàkkaarloo wax leen, ñi am xel bu ñu lay seetaan te xelu xam ne kii lii lay dund. Waaye boo toogee jàkkaarloog nit ñi di wax ne man namm ma dara wala sama lépp gongo, kala bëggoon a dimbali sax dina ne ah kon kii namul dara, jarul ñu koy jàppale. Waaw, léegi nag da ngay wax li xew, nit ñi xam li xew, ndax bu ñu déplacé wu ñëw seet si la pour xam li xew la.
Man kenn laa xam ne bu ñëwee moom fu ma fekk day waaw day yëkkati lu bëri jox ma. Ba bërki dem rek bi sama rakk di bëre, Maguette Mar, xam Maguette Mar kooku tamit war ngeen ko seet si, sama rakk la, day bëre, doomu Ibra Mbay la. Waaw, Kanji tamit daf may jàppale ak Fallou. Promoteur yi daal nin ma war a jàppale, kenn moo ma ciy jàppale muy Kanji ak Petit Mbay. Ñeneen ñi ñoom kii Aziz Ndiaye. Waaw, sama xarit la nii rek nii. Waaw, sama waay la nii rek. Day dina ma may xaalis moom, mais nan ma war a jàppale daal jàppaluñ ma ko.
Léegi jàppale gi mooy lan? Lan lañ la war a defal te defaluñ la ko fu mu toll nii?
Lan la ma war a defal te defaluñ ma ko? Nan ma dugal studio? Nan ma dugal studio? Wala bu ñuy dem ay signature ci kaw. Man am na sama passeport ci man, mu ngi sama yaay. Waaw. Comme ni ñu daan defal sama papa, nan ma ko defalee noonu. Man fi ne nii ñoom ñoo ma soxla de, soxla ma leen de. Làmb ji si boppam ñoo ma soxla, ndax sama micro maa ko moom. Barke Serigne Fallou, te bu ubbee nga xam ne li Xaadim mi doon wax dëgg la. Waaw.
Li Xaadim doon wax dëgg la, nee na peut-être ñi koy jàppale ak ñi ko dul jàppale, waaye Sénégal yi koy seetaan te am xel, vraiment xelu war ngeen a xam fan lay waxee moom. Da ciy baax nag ne lépp waruñ koo wax, waaye tey nag dafa am ku ma leen bëgg a présenter, mooy sunu maam. Xam naa moom sax la ñuy daanelee jotaay bi incha allahu. Yaayu Duudu, yaayu Duudu, yaay Kati mi nekk fi teewal fi sëtam. Waaye balaa muy yegg si sax, Xaadim, dama bëgg ngeen tàmbali beneen air. Ayca, ngéwél la nag, c'est la ngéwél fu mu toll nii, lu neex waaye def. Waaw, baax na, baax na. On vous rappelle que vous êtes sur Sénégal 7. Tey ñuy dalal Xaadim bu Duudu Yaay Kati. Entretien bu xaw a gàtt rek lay doon, waaye incha allahu di nga ñëw ba studio ñu def lu gën a gudd bu soobee sunu borom. Kon Xaadim, doxalal.
Natata nandiya, nandiyata nandiya. Badara Sambay loolu bayta. Majali ba kumbalanto ayo ay amaye. Mama Fulo Balde banna banna.
Ama ye, ama Fulo banna banna ma.
Ay fala ye. Mama Fulo Balde banna banna.
Aye, ama Fulo banna banna ba.
Ndeyu Awa Mbay Pote. Mama Fulo Balde banna banna.
Mama ye, ama Fulo banna banna ba.
Petit doomu ndeyu Awa Mbay la. Ne leen Petit daal gaynde ngange.
Mama ye, mama Fulo banna banna.
Ay waay, Petit doomu ndeyu Awa Mbay la. Mama Fulo Balde banna banna.
Ye, ama ye, ama Fulo banna banna.
Ay waay, ama ye, bilay mama Fulo Balde banna banna fala ye.
Fala fulo le bala bala ba.
Ay waay, Koddu ma Njaay, Koddu ma Njaay Balde banna banna.
Ama Fulo le bala ba.
Ay waay, ama ye, mama Fulo Balde banna banna.
Ama ye, ama Fulo le banna banna ma.
Degan chéri Xaadim Mbay, ana Koddu Mbay Balde banna banna.
Ama ye, ama Fulo banna banna ma.
Fatim Mbay de Ndeela ma Njaay, ana Awa Mbay la, Ndeela Mbay lay woo.
Ama ye, ama Fulo banna banna.
Fatim Mbay na tata nandiya, nandiya, nandiya. Badara Sambay loolu bayta. Majali ba kumbalanto Mamadou Lamine Fere. Fere ay Samsu Dina gange.
Mama ye, may sa biga Kumba Faal jaarama.
Kooku mooy Fatim Mbay. Yaayu yaay booy Yàlla bana bana.
Mama ye, may sa biga Kumba Faal jaarama.
Kookoy Fatim Mbay. Yaayu Ayda Mbay sama chéri banne.
Mama ye,
ama Fulo Balde ba.
La illa, waa du ngeen tàccu lii saay. Ñu ngi Fass Mbao, Sénégal 7. Tey nag en exclusivité, ndax yaakaar naa ne maire bi bu dee mës na feeñ télé it, yaakaar naa ne bëriwul. Tey ñu dalal sëtam bi, mu ne faaw mu ñëw seedeel sëtam bi ba pare nag peut-être wax Sénégal ñu jàppale sëtam bi toog. Kii mooy yaayu Duudu Yaay Kati. Duudu Yaay Kati mi nga xamante ne yàgg naa toj làmb gi, ñu koy ñaanal fu mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Mère, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Ngeen def nag lu ma saf, lu ma neex, ndax Ndey Ngom Bambilor moo jur Ndikku Cuun. Loolu doy na victoire. Defati lu ma neex, ndax ku dem Gàmbi ne cosaana du sekk gi dootu mu ranke de. Li ma wax nag léegi dafa nekk cat day dabe, waaye nan Yàlla lafal cat. Ku mu sax ku nekk bete bete nga. Maa jur Ndikku, ndax Ndey Ngom Bambilor sama kóllëree dut sekk maa ko yar, ndey kat sekk ndeyam maa ko yar. Lii ngeen def nag lu ma neex la. May ñaan Yàlla sunu boroom, yal na ko Yàlla may ndam li baayam doon am ci làmb ji, ndax lu jot yomb. Li ma wax nag léegi ne cat cat, maa ngi ñaan nag képp képp ku ne Sénégal te ma nag dut sekk kóllëre, nga jàppale sama sët bi te Yàlla rek tax. Waaw, jàppale nag du xaalis, jàppale du xaalis, dana jàppale Xaadim Sekk sama sët bi fa fu mu bëgg a yegg mu yegg fa. Yéen ñi ñëw nag, maa ngi leen di ñaanal li ngeen def Yàlla na yaatu, ndax bu ngeen ko xeeboon du ngeen ñëw, bu ngeen déggoon waxi doomu aadama du ngeen ñëw. Waaye nag ak si ngeen ci garmi, di ak si ngeen ci bete bete, am ngeen ci doomu garmi. Maa ngi ñaan Yàlla seen télé bii yàlla na ko suñu borom yëkkati ba benn télé du ko sut ci Xaadimu Rasuul, di ko ñaan ca Kaaba ga ma jóge, yal na leen Yàlla fay.
Kooku ngeen déggoon muy wax mooy yaayu Dudu Yaay Kati, sunu maam. Ñu koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi, ñuy ñaanal Yàlla ñoddi aw fanam ba mu gën fi yàgg. On vous rappelle que vous suivez Sénégal 7 spécial spécial sortie yi ñuy def fii nag. Tey ñu ngi Fass Mbao, ñu ngi dalal kii di wuyoo ci turu Mam Xaadim, di doomu Dudu Yaay Kati. Mbay nekk sama wet, waaye mbay dafa neex, mbay daa neex. Su ma ne Xaadim mu yokk ci suuf ne ak mbay.
Yéen ngi filmé Mbaye Sène.
Non, musu waa gis du neexee nii. Léegi mbay lan la mbay yow.